Ibou Diouf ñu koy gërëm. Waxtaane njàng meeg tolluwaay Sénégal. Ministre Kalidou Diallo gëmul ne at mi mun na nen. Mu ngi tàllali loxo jàngalekat yi ak seen i syndicat. Jamono yi ñoom ñu banque seen i yoxo ndax ñu ngay taxawali plan d'action. Waa CUS, cadre unitaire syndicat enseignement bu Sénégal, ca ñaareelu plan ba. Jamono yi waa CUSEMS nekk ca seen fukkeelu plan ak ñeent. Ñoom dañoo gis ne at mi manees na kaa sëy, waaye na fekk ay négociation yu wér ñu amal ko ci lu laluwul ci benn naxante. Chérif Dia, Adama Ndiaye.
Bu mooy ñetti élèves yi, amul beneen doomu aadama bu teew ci daara ji di CM bu unité 18 nekk ca Parcelles Assainies. Nu ni mel lañu nemmeeku ca école élémentaire ba dendeek moom. Bu fekkente ni ci lycée unité 13 élèves yaa nga fa waaye jàngun. Li ko waral mooy grève enseignants yi nekk ci syndicat yi di CUSEMS ak CUSE.
Lu ñu constaté fii mooy que école bi kenn jàngul. Soo dégloo information di xool nag journaux yi, da ngay xam ne système éducatif bi sa université la commencé dem ba session maternelle, fépp SAES a ngi grève, CUSEMS mu ngi grève. Donc buñ ne grève am na, foog naa ne si domaine bépp la, parce que système éducatif benn la, c'est un tout, du ay xaaj. Kon nag mun nañu wax ne vraiment xale yi jànguñu ren.
Mën nañ wax que lycée bi pratiquement njàng mi taxaw na. Li ko tax mu taxaw nag mooy grève professeurs yi ak élèves yi jógee ci yeneen lycée di ñu génne. Njàng yi nag xaw na tane ci classe troisième ak classe terminale S.
Njàng mi ak njàngale mi tolluwaayam indi na njàqare fi nga xamante ni moom mooy Sénégal. Jëwriñ ji ñu dénk wàll woowu jéem naa dalal xel yi démb ne année blanche du am. Kalidou Diallo yamul foofu, ndax tàllal na loxo jàngalekat yi ba pare daal di am ay proposition yu mu def.
Année blanche mënul am ren. Que si dee nangu nañu arrêté grève bi tey wala suba wala gannaaw suba, benn examen mën nañu am examen yi ñu reculer ko tuuti.
Proposition yu jëwriñ ji dénk njàng meeg njàngale mi def nag dalul xelu enseignants yi ak ñi nekk ci syndicalistes yi.
Lu tax ñu xaar ba léegi 2009 ba léegi? Lu tax ñoom ñu xaar ba léegi daañu entre deux tours 2009 ba léegi? Daje nañ ñoom 2010, ñu ne xaar leen, ñu dajeeg ñoom 2012, ñu ne xaar leen, ba tey ñu ne xaar leen encore. Loolu mooy ñàkkal ñu fayda, parce que ñii li ñuy def politique politicienne la. Ñun bëgguñu année blanche. Luñ mën a def bañ année blanche bañ am, dañ ko def, waaye nag am na tuuti lu ñu war a yëgee. Session spéciale, loolu mooy ñàkkay fayda élèves yi, parce que doo ne waaw ñun kat ñee rek lañ faale, yéen da ngeen def session spéciale. Non, nañu toog ñu waxtaan.
Ñàkk déggoo gi dox ci diggante gouvernement bi ak jàngalekat yi indi na tiitaange ci élèves yi. Ñoom xamul seen ak ëllëg fu muy mujjoo. Yaakaar na ni nag saafara dina ci am bu waxtaan amee ci diggante ñaari wàll yooyu.